Bismillah. Moo ndax damay géntam lu xew am àddina ak jëfam yu sew moo yàqu xol yi tax nu bew. Déglul tafaaki ay waxam. Àddina rekk rekk a tax ngay wax lu bon fa sa wi tax ku baax ku sell kooka tax sa baay sa ndey am yow nga am. Àddina ji bu la taxee weddi yeneen ba doo texe, bis dina ñëw nga dee saxe, doo gis makee ki gongaram. Mag nga mu teggi ak ndawal te ñàkk a xam xetuk mbabal, tey jii yeyoo wan ngaa mbugal murtat bi yeesalal sa ngëm. Xanaa xamoo ni mag mu réew day ume ndax baaxul ci réew, waroon na tey nga nekk néew bu xaj ya seeñu ay yaxam. Yonen bi Yàllaa ko wutal waajur yu sell yoon setal, gàkkunta laalun luy taqal ba indi lerte nga xalam. Aminatun ak Abdallah turwaa di jaamu Yàlla laa, yow nag Tafaa yal na balaa wàcc sa kaw ba nga koyam. Nde yow la kenn xamul sa baay, xamul sa ndey, ngay saamandaay dangin gu log ñambi bu xaay. Tafaa noppi làmmiñ nga lem. Waaw sax Tafaa ma laaj waxal sa ndey sa baay kum nu andil ku yées a yées ku nuy xasal ngën gi mbindeef ay waajuram. Wax nañu xam yow doomi lan nga nekk bay réyal bakkan di ñàkke war ma bii yonen iblis nga mbaa nga di ndawam. Nekkoo ko dof mbaa yore rab, xanaa ni reewa réew ba nëb ngay saamanday Abu Lahab kàccor nga buy kàcc acam. Jaroo joxub cër naa la mag, man maa la wax yaxar ak bëy yëg, ndax bii yonen lépp ma jag amul lu nuy xeebee ka jam. Kenn du la wax ni yow wéroo, sa sago rekk nga yaroo, wallahi wallahi jëroo xam ndax xamoo nee naa la xam. Waroo woon sant Jaxate lu tee ñu lay woowe Pétain, ngay saama nday ma ab mbotee bu won ni mbuus teen laa wésam. Ku fekk nag nga jóg di wax ji wax juréy ak lex yu lax, murtat nga seytaanee la nax tax sa mbabal xamoo xetam. Ndax Aji Saar war naa waral yonen bu baax ba ngay sikkal lenn ci moom jar ngaa xaral sa xara xotti ay ndëndëm. Tafaa xamoo luy sa wareef mooy noppi ndaxte yaaku ndéef rekk fi yam yeyoo nga liif teg la place looy wax nga xam. Sa baay tojul te tabaxul, sa yaay deful looy jóg di xul, gis naa nga jóg di waxe xol bu ñuulu ñu lakk ba xëm. Manqué waral nga jóg di dar makee ka jaamu mel ni xar ñuy xontalab ribbaa nga fër mel ni mbëfër dangaa gëlëm. Ñor xomb nag weex ak bi jaaw teewul nga jël ay wax yu ñaaw ngir suñu yonen bi naa la laaw damm sa ay laaf te fëtëm. Ku ñàkke war ma bii yonen dootoo ko def mukk nde man naa wax lu tax ngay safanen tiituma mbaa ragali jam, tiituma mbaa ragali jam.
Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Borom diiwaan.